Ousmane Sonko ak docteur Niang dañuy fooye réew mi. Ousmane Sonko ba mu feebaree daa waroon a dem ci docteur Niang mu seet ko. Ñoom ñu seet ko, seet lan moo ko dal. Médecin yooyu mu jël yóbbu leen ci clinique ba, xanaa amuñuy hôpital yu ñu nekk, wala xanaa ay médecin clandestin lañ? Kon docteur Niang bu ubbee ab clinique am, Ousmane Sonko ñëw luyee fa néeg toog fa, jël ay fil taf ci yaramam, élastro yaramam, taxaw di tuumaal état naan dañ ko posone, tam toog ci biir hôpital bi. Jaadu nañu woo borom hôpital bi ne ko kooku toog du foofu naan dañ ko posone, ban poson lañ def ci moom? Jaadu nañu woolu ko, jaadu nañu téye ko, ndax waa kër ñoom Bamba Fall nee nañ dañ faa yóbbu seen xale boobu noonu ñu gaañoon, ñu seetaan ko, négliger ko ba mu dee. Kon jaadu nañu woolu ko. Lu jaadu la.
Loolu rek a tax ñu woo ko pour yow?
Loolu kese moo tax ñu war ko woolu ko, parce que munoo nit malade bu ñëw sa hôpital, yaa moom hôpital bi.
Mais Ousmane Sonko waxu loolu, moom nee na docteur Niang bi ñuy tuumaal ne moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañu ko jege lool, li tax ñu woo ko c'était pour teg ko pression.
Ousmane Sonko ay waxam jërul compter, parce que du wax dëgg. Li ñu gis daal mooy lim def mooy lu jaaruwul. Dem ci hôpital te médecin yi laaluñu la. Man keroog bi ma taxawee njëkkee taxaw ci télé bi en Leral TV, xaw ma Sunugal 24, ma ne docteur Niang ak waa suma assistance laaluñu Ousmane Sonko. Ñu bari dañ doon wax ne man waxuma dëgg. Mais à la fin Parce que dama dem ci ñu leen jege lool, parce que sama xel da cee tey.
Yow foo ko tegoon, fan nga tegoon wax ji?
Ousmane Sonko dem suma assistance, waa PDS ñëw fa bëgg ko gis, ñu ne leen mënuñu ko gis, day nelaw. Am na benn mara bu sant Ñas, faux mara, astafurlah, benn kàcckat mu taxaw mu ne Ousmane Sonko bi ma fa demee Nee na dafa dem toj kaas yi, Ousmane Sonko ngi nelaw yeewuwut, naan nañ ko jox passeport mu tukki.
Moom nee na mooy Mara Ousmane Sonko.
Léegi nag yoolu tey sama xel moo tax ma génn ne leen benn mara, benn médecin bu nekk suma assistance laalul Ousmane Sonko, te li may wax fu leer laa ko teg. Samay information nag fa ma ko jëlee, ñoom duñ ko mën a xam, mais yaakaar naa jëratul laaj, ndax leer na léegi ne kenn laalu ko. Muy lu garaaw nag, ndax imaginer bu fa dee woon léegi lan la Babacar Niang di wax? Loolu rek laay laaj. Kon docteur Babacar Niang mi day ku contre état, dafa contre état.
Loolu nga jàpp?
Non, moo am, parce que Covid 19 bi gis nañ yi mu fi doon wax di ko jëmale ci deru état bi. Tey nag dem na jël ennemi de la république, luyee ko néeg mu tëdd fa, dem indi ay médecins yoo xam ne kenn xamul fuñ dëkk. Médecin boo xam ne yow dañ ne da nga dañ doon assassiné nit, nga diagnostiqué ko, xool ko, war nga mën a kii poisson sangam lañ ko def.
Mais moom nee na médecin yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir hôpital bi laaluñu Ousmane Sonko, seetuñu ko, te Ousmane Sonko loolu la dëggal démb.
Waaw, léegi certificat médical boobu mu yor, kan moo ko defaral?
Nee na ay médecin ñoo ko defaral.
Médecin bi xanaa amuñu hôpital wala amuñu clinique wala ay médecin clandestin wala ay médecin bitigu mbagg lañ? Il faut nag ñu respecter sénégalais yi tuuti. Te moom dégg naa ko mu ne moom yaramam du ko jox n'importe qui. Dafa am ay médecin yu ko yàgg suivre ay années. Mais kon lu mu doon wut Sweet Beauté?
Ah, Sweet Beauté, est-ce que du nekkuloon
Kon médecin bi Sweet Beauté lañ doon liggéey.
Yax yi ñoo doon métti, est-ce que médecin yi dañuy xool
Non, dane moom Sweet Beauté faju la fa doon wut, faju, massage faju. Léegi te faju médecin yooyu ñoo ko war a defal. Kon médecin bi Sweet Beauté lañ doon ñëw di ko faj wala?
Mais médecin yii nii nekkuñu médecin yoo xamante ne dañuy def lu nduroog massage thérapeutique comme ni mu ko waxee.
Massage thérapeutique ay médecin koy def.
Mais médecin bu spécialisé wu. Est-ce que médecin yi ko doon
Mais nee na moom dafa yor ay médecin, du jox yaramam n'importe qui, moom moo wax de. Yaramam du ko jox n'importe qui. Léegi yaramam bi mu joxoon waa Sweet Beauté, moom Sweet Beauté ñan lañ?
Waaw, nee nañ am nañ agrément boo xamante ne mën nañoo faj li ko.
Nee na yaa ak registre de commerce la Ndeye Khady Ndiaye am. Bu dee Ndeye Khady Ndiaye moom du médecin. Adji Raby Sarr du médecin. Kon Sonko na wax nit ñi dëgg. Fen boo ci amee mbubb, tubéy moo lay të.
Mais moom dafa wax ci biir waxam mu ne li taxoon sax yére bi nga xamante ne moom lañ sotti woon produit bi, li tax ñu yónnee ko bitim réew, dafa doon bañ ñu teg pression laboratoire yi nga xamante ñoo nekk fii nii. Nan nga déggee wax boobu?
Li mu wax du dëgg. Nit daal boo feebaree nga bëgg nit ñi àtte dëgg ak lan moo la dal ak kan moo la ko sotti. Yarga si lañ gis mu sotti Ousmane Sonko dara te ñu ne vinaigre la.
Moom wax na ko, nee na Yarga si moo ko indil vinaigre.
Merci. Ñun nag gisuñu keneen. Moom bu gisee keneen na ko wax.
Mais am na benn policier bu ñu wax bokk ci BIP. Ci bi ñu koy wàccee ci oto bi, nee nañ gis nañ benn policier bu ko dóor benn affaire.
Duñ ko kenn du gis nañ rek. Yow image yi gis nga, man gis naa. Yarga si rek lañ fi gis. Caaxaan yi lañ war a bàyyi. Ousmane Sonko dara jotu ko, na dem wuy ji, moo gën caaxaanam yi.
Discours bi dem wax na ba wax na xale yi nañu génn avec Autorisation ou sans autorisation, nañu génn wane seen naqar, ndax ki nga xamante moom moo di président Macky Sall, bu ñu ko bàyyee, lu ko neex lay defee réew mi, lu ko neex na koy gérer. Tey gis nañu xale bi ñu xëyee tey ca biir université ña nga doon rayante.
Ousmane Sonko dafa torox, bëgg a toroxal xale yi. Gis nga depuis mu jógee Touba def fa seen ñaawteef yooyu ba léegi ci jafe-jafe la dëkk. Chaque jour ñu koy toroxal guddeeg bëccëg. Parce que la mu def Touba, àq joojoo ko topp. Xamoon Ousmane Sonko paree gudde. Torox da day gën a torox.
Mais torox boo xamante nit ñaa ngi koy gën a bëgg.
Ma ne dañ koy gën a toroxal. Nit ñi tey ñaata nit a génn? Matul 15.
Mais xale yi ñu nga doon rayante biir université parce que may ñu leen ñu génn.
Ñetti université, élèves yu baax yëpp dem nañ vacances. Mbandaar yi balla puy do doo nga fa des. Sànq léegi laa fa romb. Ma yóbbu ndogu. Mais li waay nañ bàyyi caaxaan yi. Ñetti élèves ne foofu di sànni xeer di wadda waddi, buñ sonal nit ñi. Nañu bàyyi caaxaan yi, bàyyi réew mi ñuy yàq. Réew mi li fi ne bari na. Nañ bàyyi yàq gi. Duñ topp Ousmane Sonko, deful dara réew mi. Réew mee ko def ni mu mel. Mais moom ñaawte fi ci réew mi yëpp moo ko fi def. Amel na réew mi njukkal de. Nañu ko delloo nag.
Mais tey bu ñu ñëwaatee ci sortie bi mu def démb ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militants yi, que ñoom nañu gën a dëgërlu, gën a dem bindu ji sax ci liste électorale yi pour préparer, ndax ki nga xamante ne moom moo fi nekk tey muy président Macky Sall, li ko fi dese bëriwul te amul sax droit nekk candidat, te ñoom sax amaguñu candidat. Ndax nga déggee wax boobu?
Parti Pastef warul demaat élection. Dañ ko war a tas.
Lu tax?
Parce que lii tënk parti politique, ñoom nekkatuñ ci. Règle yi parti politique war a jaar. ñoom Nekkatu ci.
Règle yi mooy lan?
Règle yi ñoom léegi parti rébellion la, taal, toj, rey, yooyu rek ñoo la ñuy dox fi mu ne nii. Parce que xoolal li procureur wax démb, dégg nañ ko. Ay commando de Pastef, ay force spéciale, ay force occulte yu nekk yoru parti ba nga yor armée ci biir parti bi. Mais loolu dafa mën a nekk, nañ tas Pastef.
Mais Ousmane Sonko dina waxu procureur.
Li may wax nii nag, Li may wax ni Antoine Diome laa ci joxoñ baaraam. Ma ne ko moom mooy ministre de l'intérieur. Parti bu fi créé, ñoom ñoo lay jox récépissé, na rocc récépissé Pastef parce que lii nekkatul parti. Sama vidéo bi nag damaa bëgg mu àgg ba ci moom.
Mais Ousmane Sonko
Monsieur Antoine Diome, retirer le récépissé parti Pastef, lii nekkatul parti.
Mais Ousmane Sonko moom ci waxam dafa wax ne mook procureur Bakhoum ay xarit lañu, yàgg nañ demlante, dem na këram, moom ñëw na këram, yàgg nañ ànd sax di ñaani ay jabar pour seen ay nit. Tey bu déggee mu waxee ni tey mooy xàmmeetu ko te du woon ki mu xamoon. Naka nga gisee?
Gëwuma ko de, gëwuma ko. Kii ma gis nii, gëmuma li Ousmane Sonko wax, am naa ci droit nag, gëwuma li mu wax.
Gëmoo na ay xarit lañu?
Gëwuma ko.
Ah, xanaa Ousmane Sonko du jël nag ku mel ni
Ousmane Sonko kuy ànd ak moom doo nit ku baax. Parce que nit ku baax doo ànd ak Ousmane Sonko ci jamono nii mu mel nii jikko ji. Kon ba muy ànd ak procureur daf ko nëbboon. Mais jikko ji mu yor, ku baax doo ci ànd ak moom parce que baaxul. Koo xam ne xam nga ma xam Diallo li ma leen di wax rek. Ku intelligent la, parce que boo gisee arrêt de renvoi bi, mentionné na ci ne Ousmane Sonko psychopathe la. Psychopathe mooy ko xam ne boppam rek a ko ñor. Dara yow maanaam nga dee ma dee moom amul problème. Ba bu nit ñi dee naa soxlaam faju rek. Hitler noonu la mel, jikkoy Hitler la yor.
Maanaam moom da nga bëgg wax ne.
Boppam dong ko ñor.
Boppam rek ko ñor.
Kese lay feeñ na. Gis nga chaque jour muy génne nit ñi ñuy dee, mu leen di gën a génne. Te naan sama doom na dem jàngi. Kooku kay boppam dong ko ñor. Tey yaakaar nga ne tey buñ dóoroon doomam bal, dina def lii muy def?
Mais moom dafa wax ba wax mbirum tentative d'assassinat.
Ma ne Léegi day joxe firnde yu wane dañ ko bëgg a rey, yoon tranché.
Maanaam dañ ko bëggoon rey moom ci boppam.
Ba mu jëlee lii boobu, mënoon na ko yóbbu jox ko médecin yooyu, mënoon nañ jël li ne ci yaram Ousmane Sonko yëpp dem seet ko, génne résultat yi joxe ko.
Mais moom nee na pression lay bañ, parce que xam na état ni ñuy doxee.
Moom day caaxaan rek. Ousmane Sonko loo wax mu ne am na lu may bañ, loo wax mu ne am na lu muy bañ, te ba muy dem Sweet Beauté bañul woon dara. Ousmane Sonko bañul, seetul, rusul dara. Ñu sonal.
D'accord, ñu ñëwaat ci ba léegi ci sortie bi mu def, ndax wax yi mu ci wax xaw na bëri, mais liñ ci gën a seetlu mooy na nit ñi gën a xeex, maanaam xeex bi buñ ko bàyyi. Xeex dina tàmbali maanaam tey ci bis bu ñu nekk nii tey, jëm le 30 bisu procès bi ba le 3 avril, parce que nee na Macky Sall dafa nekk actuellement di préparer 4 avril bi, moo ko teree ne la dafa bëgg wan nit ñi ne dafa am doole, am na armée boo xamante ne mën na contenir population bi.
Xam nga moom, xam nga bu tay bi moom échec na. Léegi subaa des. Te subaay gën a échec. Nit ñi dañoo woor, yaakaar lu ñu yóbbu ndogu, lu ñu yóbbu seen waajur yi. 400 jeunes yi ñu téye fee, Ousmane Sonko leen jox ndogu.
Kan moo leen yóbbul ndogu? Am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo daan jox seen waa kër ndogu, tey anañu?
Mais ñoom dañ doon xeex pour am seen liberté ci li Ousmane Sonko wax.
Ban genre liberté?
Maanaam liñ leen teg, coono ñu leen teg ak dëkk bi fi mu toll tey.
Ban coono? Yves yi, dëkk bi li ciy dund xam nga ko, man xam naa ko. Dañuy jug di ko ñàkkante ci comme ñëpp.
Mais dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg rek, neex bi ci gars yi di woote ak aussi li ñu dégg ne état bi ñu koy def.
Àdduna moo neexul. Maam Alaaji Malick Maam Alaaji Malick nee na àdduna ki fi bëgg, ki nar a sonn ci àdduna mooy ki fi bëgg, ki bëgg lu fi amul.
demeewul noonu.
Ñu ne ko lan moo fi amul? Mu ne noflaay. Kon noflaay amu fi. Da ngay dem gëm Yàlla. Parce que am na loo xam ne warul mën a nekk. Am réew boo ko bëggee doo ko taal, doo ko toj. Xoolal lii fi def, lii fii ñu toog tey mooy BRT bi lii.
BRT bi.
Gis nga ko. Am na golo yoo xam ne keroog dañoo dawoon wutal si fi bëgg ko yàq. Bu du doon ak force de l'ordre yi, ma leen di jaajëfal. Kon heure bi yàq nañ ko, ñu reprendre à zéro. Ci loo xam ne Macky Sall du ci yéeg, doomam du ci yéeg, Marème du ci yéeg. Ñun ñii ñoo ci yéeg di boo xam ne ñun borom 10 dërëm yeeg 20 yi. Kon nañ ñu may jàmm ngir Yàlla. Ousmane Sonko dafa xamul lu baax, dafa soxor, xol bi moo bon. Lu mu gis lu baax bu fës nee na ko yàq.
Nañ ñëw ci mbirum nervi yi. Wax nañu ne actuellement ñoom dañuy nekk di recruter ay nervi yoo xamante ne dañuy génn pour empêcher ñoom ñu def seen marche ni ñu ko bëggee. Ba ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour sax wax na ci bërki dem ci plateau quartier général, di wax ne moom xamul nervi, gisul nervi. Te gis nañu aussi ne kii di Amadou Sall, di doom Macky Sall, dafay recevoir ay nit. Nee nañ sax recevoir na Dof Ndeye bu Grand Yoff, recevoir na kii di Ada Fass, recevoir na ay mbër yu bëri pour ñu mën a taxaw bañ a xeexloo xale yi.
Man de nervi yi, man gis naa ay nervi, mooy xale yi taal yëfi jàmbur yi, ñooñu ñooy nervi yi. Ñu dem di taal alali jàmbur yi. Ak préfet aaye la nga ne doo du ma bàyyi, ñooñu ñooy ay nervi. Bu rombee ñooñu nag gisaatuma fi ay nervi. Ñooñu rek laa fi gis ay nervi, waaw.
Jàppoon na état bi dañu am ay nervi.
Man nervi yi ma gis kay mooy ñi taal alali jàmbur yi. Képp koo xam ne Mbër yi ay nit lañ di.
Mais mbër yi ñuy wax dañ leen recruter nag.
Mbër am nga droit faral ku la neex, am nga droit ànd ak ku la neex. Wala sañuñu ko ñoom. Am nga droit Amadou Sall soxla la nga dem wuy ji. Man bu ma soxlaa mu wuy ji, yow mii bu la soxla woon tey nga am jot di nga dem nga wuy ko.
Mais ci ban fànn wuyu ji Amadou Sall?
Maanaam bu la waxee dama laa soxla rek di nga dem. Boo waxee li mu wax, boo ko mënee def ko, soo ko mënul nga ba, wala soo ko mënul wuy ji nga ne ko ah fekk ma bërëb sàngam mu wuy si la.
Yow kon jàpp na Amadou Sall li muy recruter nii pour intérêt am la ak intérêt papa ji.
Non, man jàpp ma loolu. Man dama jàpp ne daal gis na ni ñii am nañ tur. Te ñii bu ñu waxee ak seen population ñu dégg. Mu ne xaaral ma jóg defa def sama àq ci réew mi, mooy fexe ba réew mi dal. Mooy ñi nga xam ne suñ waxee ak ndaw ñi ñu dégg, ma jéem a waxtaan ak ñoom. Loolu acte bu noble la, acte responsable la sax. Ndax mënoon na ne xaaral ma jël sama xaalis. Am na ñu yor fii seen xaalis, ay milliards di jox booy yi ñuy taal alali jàmbur. Am na ñoo xam ne man tey xam naa leen, ñoo xam dañuy jël seen alal di ko jox ay booy ñuy saaga nit ñi nday ak baay. Ana alal jooju? Am na ñu xiif bëgg a ndogu, joxuñu leen ko. Kon yow boo gisee benn jeune boo xam ne mën na wax ak waa quartier bi ñu bàyyi yàq. Parce que président carte ko fii teg, carte moo ko fii jëlee. Ku la wax ne mën naa folle président fii Sénégal lu dul carte, waxu dëgg. Ablaye Wade ngi nii xeex na troisième mandat, wax na lu ne ba mu demee fu ñu mujjee dañ ko dàq mu dem, carte yee ko fi jëlee. Macky Sall carte ko fiy jëlee. 2024 bu demee te Sénégal yi bëgguñu ko, dañ koy folle. Bu wërta dem du dem. Kon bu ñu sonal ak wax ju bari bëgg a yàq réew mi, kuñ maa ngi wax force d'ordre, kuñ ci jàpp nañ jëfandikoo doole réew mi sa kaw. Nga xam ne ëllëg keneen dootu ko xalaat. Parce que gis nga tubaab yi gënuñ ñu de, dañ ñoo gën a sévère.
Mais gis nañ keroog France ñoom ñu ngi doon jàmmaarloog policiers
Non, ñoom li ñuy xeex intérêt national la, mooy dañ ne way retraité yi ñi nga xam ne à l'âge de 62 ans xaw ma 64 ans la ñuy retraité, dañoo bëgg ñu yokk ko. Loolu intérêt France gépp la. Ndax ku ci amul papa am nga ca yaay. Mais nag lii benn nit moo joteeg beneen nit. Làqatoo démocratie. Te Yves dafa am lu ma jaaxal. Yewwi Askan Wi, ñiñ ci jàpp ñëpp militant yi Pastef rek lañ.
Ci Yewwi.
Ci ñiñ jàpp ci manifestation yi.
Da nga jàpp ne kon yeneen opposants yi ñoom bokku ñoo xalaat ak Ousmane Sonko.
Est-ce que yow xam nga ne Serigne Moustapha Sy li mu yor ci taalibe, su leen woowoon ñu wàcc pour jàmmaarloo, kon xam nga ne moo ëpp li Ousmane Sonko di woote. Mais dafa téye ay taalibeem. Khalifa Sall dafa téye ay goneem. Barthélémy téye ay goneem. Ahmed Aïdara téye ay goneem fii Géejawaay.
Da nga jàpp ne kon Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko dañ koo yootal, maanaam dafa Merci, dafa dem dugg ci gétt gi nga xam ne moom xamu leen.
ñoom dañuy suruxlu Ousmane Sonko.
Mooy way politicien, moom mënul politique. Xamul luy politique. Moom pour moom politique sos la. Inventé.
Nettali ay malheur, di victimiser wu, loolu du politique. Ñee nag dañoo mën politique, xam ko. Moo tax ñu jiital ko. Su wootee conférence de presse ñu ñëw, su wootee meeting ñu ñëw, su wootee gatsa gatsa ku ne toog sa kër. Nii lañ ko jàppoo ak moom. Moo tax Pastef la ñuy jàpp, Pastef la ñuy toroxal, ñoom la ñuy dugal ci kaso bi. Parce que dañoo ëppal. Li ma la wax nag, boo demee nga xoolaat bu baax li ma la wax. Nga xoolaat bu baax a baax li ma la wax. Man li may wax fu leer, ci ay fee laa ko teg. Militant Ahmed Aïdara yaa ngi fii.
Da nga jàpp ne kon ñoom dañu coaliser wu, mais pour pëtëxal Ousmane Sonko, pour ñoom ñu gën a mën a jekk.
Merci, parce que moom moo ñëw di imposer wu. Xam Ousmane Sonko fi mu defee erreur mooy biñ ne statut chef de l'opposition, ñu ne Idrissa Seck la. Ci xolam bu bon moom moo taxaw ne du Idrissa Seck, Ablaye Wade la. Idi dem ci gouvernement bi, ñu ne Ousmane Sonko yaay chef de l'opposition, au lieu que mu ne Ablaye Wade la, moom mu ne moom la. Gars yi ne ko jëlal, jiitul.
Mais moom mooy chef de l'opposition.
Waa déglu, nekku ko chef de l'opposition. Ci élection lañ koy tànnee. Élection yi musul jël deuxième moom.
D'accord, mais élection yi, ki nga xamante ne moom moo jëloon deuxième dem na rejoindre ki nga xamante ne moo jël P. Léegi ka jëloon troisième mooy placé au deuxième.
Léegi li tax ki jëloon troisième nangul wax ne ki jëloon deuxième bi jamono avant muy rejoindre kee ñu ne ko moom la?
Mais taxawaay bi Ousmane Sonko am ci opposant yi, Idrissa Seck am woon taxawaay boobu.
Idi avant mu doon dem fee, bi opposition la nekkoon. Bi ñuy voté chef de l'opposition bi mu ngi fa woon. Lan moo tax néewuñu ko woon yow la? Bu fa jógee nag ki ci topp doog a ñëw. Mais dañ ko koo bañaloon ba mu far dem.
Mais moom mosu koo laaj. Mosul taxaw di ko bàkko.
Kan ci?
Idriss Seck.
Am Idi déedéet, bàkkuwu ko, mais dañ xam nga loolu ay réforme la yoo xam ne ci assise bi ñuy woote dialogue politique la, xam nga dialogue national. Ci lañ génne woon loolu. Ousmane bañal ko ko. Ousmane nag bi mu ñëwee fekk ay moroom yi ñu ko dàq politique, ëpp ko mbooloo, gën koo tekki ci réew mi. Mu ñëw di leen jaay ne man la. Ñu bàyyi kooku xajam mu jiitu. Su wootee Kër Massar ñu wuy si ko, su wootee Akapes ñu wuy si ko, bu nee gatsa gatsa ku ne toog sa kër, téye sa njaboot. Parce que Barthélémy Dias xam na ne ñi ko votel Ndakaaru su leen woowee ne leen génn leen taal toj, ñu génn mu jàpp leen. Seeni casier yàqu. Ëllëg bu demaatee élection ku koy fal? 400 jeunes yi ñu jàpp, Yàlla xam fan la ñuy mujjee ak yoon. Mën nañu fee doxe perte seeni droit kan muy 400 bulletins yoo xam ne perte na ko. Politique da ngay xalaat. Moom nag mënul politique. Depuis mu dugg Sweet Beauté ba léegi la changé yoon bi mu jëloon. Yàqu Ousmane Sonko yàqule na. Ku ko gis nga Ousmane Sonko daal ci politique suulu na, dee na.
D'accord, ñu ñëw ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne njortu nañu ne li ñu jege Ousmane Sonko moo tax ñu yàq seen ay place. Ku ci mel ni Cheikh ak Mame Pathé ñi nekk ci VDN bi fii, dañoo xëy rek ne dañu ñëw fëgg leen ne leen génn leen seen bagage, dañ koy dajji. Te ñoom li leen jaaxal mooy ñi dend ak ñoom kenn laalu leen, waaye ñoom la ñu laal. Est-ce que loolu yoon la aussi ci réew?
Est-ce que du ñoom ñoo dajji seeni place pour victimiser wu? Xam nga man bu fekkoon gis naa préfet ànd ak ay tracteur ñëw wala ànd ak waa
Mais préfet ñëw na fa ci jour bi.
Waaw, xam nga préfet ñëw ci jour bi. Ñu xëy ci guddi gi ñu ne dajji nañ ko. Est-ce que du ñoom ñoo ko dajji? Bul fàtte 2019 waa Pastef taaloon nañ fi seen siège ba de. Yàq ko ne Diène Farba Sarr la. Ñun nag lu ne fekk nañu Ousmane Sonko wekk na fii ay pono otoom jiiñ ko ku ne. Lépp fi la ñu fekk. Xadi May Koor mii jël na pono otoom bënn ko, bënn ko ba mu bënnatoo, mu taxaw naan damaa gaar sama oto ñu bënn ko. Pastef mën nañ lu ne. Mën na nekk ñoo yàq seeni mbaaru bopp, bëgg a victimiser wu. Ñun Sénégal ñun léegi de man noonu damaa nand Pastef, man moom damaa noppalu ci ñoom.
Noo gisee aussi Dame Sène, Dame Mbodj, ah maanaam Dame Sène suñu xarit, moom tamit génn na wax ne dafa jóge émission, ñu attaqué ko, dóor ko sept bal yoo xamante ne mun dañ bëggoon jël bakkanam. Aussi moom génn boobu noo ko gisee?
Waxu dëgg.
Waxul dëgg.
Oto ñu dóor ci sept balu pistolet. Dame Mbodj waxu dëgg. Te lee ma gis mu wane ko nag du ay bal.
Da nga jàpp ne li Mahécor def ak li Sonko def
moom la Dame Mbodj def. Dame Mbodj mi ku ko yóbbu woon commissariat duma ko, dina la wax lu def noonu oto bi, mais day kàcc.
Parce que nee na sax dañ ko
topp pistolet ci ku bëgg a assassiné Dame Mbodj, ne da nga ko bëgg a rey, day fen. Man boo ma joxoon pistolet ñaari bal rek ma jam Dame Mbodj. Te man munu ma tiire. Na bàyyi dof dof loom gi, victimisé wu la ñuy baax. Bu dee moom moo jël ay tournoi bën na otom wala moo dem wut fetal fetal oto boppam, moom moo xam. Suñu yoon nekku ci.
D'accord, ñu jeexal ci procès Sonko bi suba. Sonko, d'après li ñu gis ci information, nduruwul sax kuy wuyu ji. Lan moo ko ci mën a fekk pour yow?
Sonko daal bu ko neexee mu wuyu ji, bu ko neexee mu bañ a wuyu ji. L'essentiel yoon moom dina àtte. Loolu moom mooy seet daal fi mu ne nii daal, moom mooy xool nu muy def, waaye mbedd mi daal lañ ko mayul ndax da koo bokk ak nawleem. Mbedd mi daal mayuñu ko mu nekk fii di tambaambalu di troubler ordre public. Loolu moom kenn du ko ko may, wax dëgg Yàlla.
Ndax damaa war a doxi samay soxla, nga war a doxi say soxla, keneen ak keneen war a doxi soxla. Am na ñu am rendez-vous tribunal suba. Am na ñu am rendez-vous fële hôpital suba. Kon dañ leen di may ñu dox seeni soxla nag vraiment. Sonko moomul réew mi. Dénkuñu ko ko. May jaajëfal nag général Moussa Fall bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Ndax man moo tax may dox nii heure bu ma neex, ndax nee na kum neex doxal ba heure bu la neex, tëddal nelawal ba yandoor, dara du yëngu. Kon dañ koy jaajëfal. Waaw.
D'accord, ñu jeexal ci loolu. Tey lan ngay wax jeunesse bi?
Ñu nekk ay nit. Heure bii Ousmane Sonko këram di ndogu mook ay jéegam, amaana sax ma ngay naafi la. Heure bi yenn boo yaa ngi ci Rëbës, tëdd nañu yàgg. Kon nañ nekk nit. Gis seen doomu aadama da ngay sa bopp bi da nga ci def ndox. Politicien warul jar ñuy jël sa bakkan wala ngay ndogoo ci àll bi. Heure bi ña ngay ndogu de. Ñoom Seex yu mag Déthié Fall, ñoom ñëpp ñi ngi toog foofu di ndog. Après naafi la, seen jabar defar leen laax ñu xëdd. Léegi après yow ana nga? Ana sa doom? Ana sa jarbaat? Ma nga ci kaso bi ñu tëj, Yàlla xam kañ lay génn. Ñu war la amande, war la tëj. Sa papa amul lu mu lekk. Doomu Ousmane Sonko ngi xale la, 20 ans la am, mën na sànni xeer, mën na daw. Léegi lan moo tax Ousmane tëj ko ci këram di génn doomu jàmbur yi? Ñoom ku ci dee da ngaa perte. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy waajur bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Abdou Nguer, xam naa ne waxtaan bi tey dañuy dem directement ci sujet bi, ndax bu ñu toogee léegi ci ngoon dañu gis benn communiqué bu génn, ñu ne procès bi nga xamante ne muy procès Sweet Beauté dox ci diggante Adji Sarr ak kile di Ousmane Sonko, chambre criminelle dañu leen a convoqué le 16 mai incha Allah. Bi nga yëgee xibaar bi, lan la def?
Waaw, xibaar bi de xaaroon naa ko parce que yàgg naa ko wax. Ndax wax naa ko ci scène bi. Toogaat am fierté waxaat ko. Mooy yàgg naa wax ne allah kulli aleen dañ leen di àtte ci. Avant ñu ko yóbbu chambre criminelle, toog naa ma toog ma ne la ñii dañ leen di yóbbu ñu àtte leen. Ba ñu demee, Sonko ne fi di yóbbante ay galgal, di def ay recours yu ne mu ciy dugg. Nee naa la tôt ou tard dañuy dem procès. Comme li ma la waxoon yëpp ñëw na. Man moom bettu ma. Waaw, dama ko xaaroon daal, ñàkk gi ñàkk gee am daal moom doon bett, mais am gi moom bettu ma.
Ban firnde nga ci amoon wala boog ban yaqin nga ci amoon ba jàpp ne ala kulli haal procès dina am, ak coow li mu bëri bëri, li jot ñi jot a dee, ay nit yoo xamante ne génn nañ ci àdduna, ñu naan procès bi est-ce que duñ ko mujj nulal parce que dafa nar a jur coow ci réew mi?
Parce que xam nga dossier bi du li ma ci xam lépp la ay toog sax di ko wax ci média. Te am lu ma ci xam. Du ma ci wax, su ma tëboon tëb wax ci dama ci xam lépp lépp mën na indi yeneen i détails. Moo tax ma xam ne am yaqin ne dañuy dem ñu àtte leen bu fekkee Yàlla jëlul seen bakkan. Loolu moom daf ma leeroon comme midi. Ma teg ko fu wóor fu leer. Te plus que ñuy dem ci biir projet bi, bala ñu cee egg sax yaakaar naa dinañ defaat beneen ndaje. Ma wax la ci yu baree bari yoo xam ne di nga xam ne foofu laa ko teg. Waaw, mais
tey procès Sweet Beauté tey, jàppoon nga ne dina agsi fii nii, maanaam temps bi mu jël yëpp, loo xamante ne 2 ans ñu ngi koy coow?
Waaw, jàpp ma woon ne dina jël temps bi parce que man pour man Ousmane Sonko ni mu dëggale woon boppam taxaw ak bi mu demoon Walfu ne procès bi mu ngi gaaw, bëggul ñu dem fi ba élection yi jóg si pour ñu àtte ko. Pour man vraiment bu ñu enrôler dossier bi bu yóbbu ko chambre criminelle du fi nekk di def ay recours, ay requêtes yu ne. Man loolu moom bett na ma ci moom. Mais tamit comme yoon may na ko ko, dañ ko koy bàyyee. Léegi moom recours amatul. Jeex na.
Léegi moom li ñuy gis rek mooy dem atte ko. Jàpp nga ne le 16 atte bi dina am?
Waaw, le 16 même procès bi dinañ ko ubbi, quel que soit le résultat. Wala boog leneen beneen gàllankoor ñëw, waaye le 16 bii ñu jëm moom, incha Allah Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr dinañ leen taxawal ci baar bi. Bu fekkee Ousmane nangu nañu, su nanguwul ñëw dinañ ko forcer mu ñëw. Bii moom du procès boo xam ne da nga naan damay neex dem bañ a dem, force la. Dem far la force. Waaw.
D'accord, procès bi tey ñu def maanaam ay jàngat ci diggante bi nga xamante ne am na mooy ca njëlbeen ba fi ñu toll tey. D'après li fi jaar yëpp, ban jàngat nga ci am?
Dana compliqué nag parce que temps bi ñu am bariwul pour ñu analyser li fi jot a jaar
yëpp, jël ci ay points rek.
Parce que li fi jaar nag bari na. Ñun ñuy jàppale aji yow rawatina man. Man moom dund naa ci lu nekk. Dégg ci lu nekk. Su ma doon kuy découragé wala xaw ma fi mbir mi jëm, bàyyi naa. Ndax dem naa ba benn moment dañ naan ma yow ñiy jàppale Adji Sarr yow rek yaa ci des.
Yaa ci des ku gën a fës.
Man gëm-gëm bi ma ci amoon moo tax ma des ci toog. Xam naa ne tout tard dinañ jàkkaarloo. Te bi ñu jàkkaarloo, liy tooy ci Sonko lay jóg.
Loolu nga yaakaar?
Non, loolu moo am. Loolu man awma ci yaqin.
Fan nga ko teg ci buñ jàkkaarloo liy tooy ci Sonko lay jógee?
Dinañ ci waxaat.
Nga ci am?
Dinañ ci waxaat parce que tey danga ma bett ñu toog comme actualité la ni ñu waxtaan, mais dinañ ci waxaat. Yaakaar naa depuis lu ma la mas a wax ci dossier bi, teg nga ci sa bët.
Loolu moom dëgg la.
Depuis ci audition ya, confrontation yi ba fi ñu egsi.
Ndax dañ doon wax ne du dem, nga ne ma dina dem.
Waaw, ku wax ma ne la lii dañ koy at. Am na ñoo xam ne ñu jege aji lañ di ko jàppale, mais dem nañ bay bu ñuy waxtaan ak man dañ naan ma amatuñu yaakaar ci dossier bi. Pourtant man maa leen doon dolli yaakaar, di leen gën a motiver. Parce que xam naa ne réew république lañ ne. Nit munuñ fi tuumaal nit te duñ la àtte, loolu c'est impossible. Président Macky Sall, buñ koy dénk réew mi, dañ ko ko dénk pour mu suñu sécurité, suñu justice, suñu lépp lañ jël dénk ko. Kon nag amuñu ñàkk mat gu toll ne nit tuumaal nit moroomu nitam ñu ne duñ leen àtte. Loolu kenn xalaatu ko. Ñenn ñi nag dem nañ ba xalaat, xam nga rek ku ne yaa moom sa xel. Mais tey ñu ci bari woon nañ ma vraiment félicité ma, waxtaan ak man, xam ne man fi ma tegoon sama tànk fu dëgër.
D'accord, ñu ci bëri ci yéen mun nañ ci lim Françoise, Mati, Gabriel, Californie, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Benn moment gis nañ ñoom ñëpp dañoo def stand by ba keroog sax maa ngi gis ñu tiit dañu ne Françoise génn na ci mbirum Adji Sarr, léegi dafa concentré wu ci mbirum boppam. Est-ce que jàppoon nga ne ñoom dinañ mës a xëy rek wàccee seen niveau bi ñu nekkoon di ko jàppale Adji Sarr?
Mais man nag, xam nga, man nit dafa lëndëm, man xaw ma dama ñëw di jàppale ñoom ñuy jàppale. Man sama position rek laa xamoon. Man moom leeroon na ma ni bis buy dem ba kenn nit di des ku koy jàppale, man lay doon. Loolu leeroon na ma parce que par principe dama koy jàppale en tant que jigéen. Jigéen bu yuuxu, man damay ñëw sa wet laaj la lan la. Parce que dama am ñeewante ñoom ak yërmande. Waaw, mais ñoom nag ku nekk xaw ma li nga ci duggoon ak li la ci dugal. Xëy na ñoom lañ ca gis ba tax ñu xaw a stand by, ñoom ñoo ko xam. Mais man sama gëm-gëm man mooy dama gëm ni xale bi dañ ko war a àtteeg waa ji.
Yow xale bi moo la intéressé woon.
Waa jigéen la, en tant que jigéen gi mu nekk moo ma intéressé. Jigéen
bokk la ñi nga xamante ne dañ ci doon utaale tur ba créer ay site internet ak yu nu mel.
Non, man moom Yàlla xam na ne créé wu ma ci dara. Te dama naan sax awma ci dara lu xanaa sama tur ñu bari dégg nañ ma. Mais ba tey kenn mënumaa indil wax yu waroo. Maanaam wax li xëy suba wax le. Benn yoon bi laa mas a nekk. Ko waxal Yàlla, waxal dëgg. Xam ne Abdou Nguer ko xam benn yoon bi ko xam bañ ma jox ba tiketu lan boo waxee ñu ne Abdou Nguer, ñu ne Adji Sarr.
Dëgg la.
Parce que dama xam fi ma jëm ak moom. Xam ne jigéen la. Boo ko taxawul. Ñu ne jaar na fi. Dégg nañ fi yu ne. Bañ naan dossier bi du dem ak dina dem, ma taxaw ne day dem. Parce que am na fu ma ko teg. Tey tamit bi ñu yóbboo affaire yi, moom moo jël téléphone am mu woo ma en personne. Waaw, woo ma ne ma sama mag nga, wax dëgg Yàlla xaar bi yàgg na, lu ne dégg nga ko, lu ne kii nañ ko, waaye wax dëgg Yàlla jàpp nañ dat, dañ ñu war a àtte le 16. Ma ne ko waa loolu yow kay gën a la jàpp rek, man maa ngi sa ginnaaw. Fa ma taxawoon du ma fa jóge, te muy lu rafet. Parce que dama naan yëg na ma.
Moom moo la woo directement.
Moom moo jël téléphone am woo ma directement. Xamal ma li xew. Fekk man dama nelaw bay doog a yeewu sax. Mu xamal ma li xew. Ma am ci mbégte nag. Ndax bis la bu mu xaar. Te nag état du Sénégal laay waxal. Nañ jël seeni responsabilité, jël seeni matukaay yu mat sëkk.
Balaa boobu.
Waa jii di Ousmane Sonko, pour mu dugg tribunal jàkkaarloog aji, dinañ ci jëli matukaay. Suñu ko ko yolomalee, yombalal ko ko, du dem. Dina fi créer leneen. Ndax xam na lam fay fekk.
Mais mënuñu repousser date bi nga jàpp bu ñu nee ba ci bés
Date bi fooguma ñu repousser parce que mën na am renvoi. Ouverture ñu renvoyer. Te renvoyer tamit du yàgg. Sa waay, lii dossier chambre criminelle la, te chambre criminelle dañoo am seen date yoo xam ne dañ koy jël. Maanaam 15 jours ci weer bu ne, wala le premier wala 15 ba le 30, day am ñetti chambre criminelle su ma juumul. Day am. Kon buñ fixé le 16, date la boo xam ne chambre criminelle ñooy àtte. Kon nag Ousmane nag fi warul, yaakaar naa fi warul am ay renvoyé.
Da nga jàpp dafa war a ñëw rek moom def.
Dafa war a ñëw daal, bu fekkee 10 minute la fa am yam waxoon ne dañ ko bës rek mu génn. Warul yàgg. Bu dee nag def na fa leneen, nañu teel a wax. Loolu daal mooy wax ci.
D'accord. Tey ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, bi ngeen déggantee dafa la wax rek ne la sama mbag nga jàpp nañu date, fa la yam, amu leen lu ci teg?
Non, waxtaan nañ parce que kontaan na, bég. Ñu waxtaan. Sama mag nga ne instant bi moom soxla na ñëpp. Ko képp koy jàppale soxla na la. Vraiment wax wax yu rafet.
Xam naa ne noonu mu ma woowee tamit, noonu lay woowee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Parce que heure bi soxlawul ku ne jaar fii, ku ne jaar fii. Xëy na nag man am na nu ma Yàlla binde ba loolu ma naan ku ma laalu du ma la laal. Waaye ñëpp soxla nañ leen. Képp ko doon jàppale na nga ñëw nga jàppale xale bi mu am ndam, wala justice Sénégal am ndam, parce que du ndamu aji, justice moo war a wane boppam tey. Jigéenu Sénégal tey liñ pertoon ci point, dañ ko war a dabu ji le 16. Mooy justice dal ci kaw ki tooñ ba bonde. Te man sama xel jàpp naa ne Ousmane Sonko moo tooñ.
Loolu nga jàpp.
Loolu laa jàpp. Ba leneen di xew.
D'accord, moom mu ngi ci ñaari procès yoo xamante ne war na dem. Benn bi mooy appel bu Mame Mbaye Niang ak procureur le 6, su ma juumul le 6 mai.
Le 8, le 8 mai.
Le 8 mai. Buñ ci jógee le 16 mu nar a demaat. Est-ce que coow mënul am ci diggante boobu noonu?
Waaw, moo tax li ma wax sànq, dama ne na justice, na état du Sénégal jël ay matukaayam, ba ñu téye affaire bi lu légère. Tous les matukaay na ko jël. Citoyen sénégalais yi tamit ñu jël seeni matukaay. Ku ci gisul loo xam nga dénoncé. Maanaam képp ku ci gis ñaari nit tëju ci néeg di yori butéel ak lu ne, nga teel a avertir. Parce que ay du yem ci bopp borom. Gendarmerie, police tamit ñi ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu rafet. Te di wax jeunes yi nañu jël, nañ def ndànk. Nañ def ndànk. Kii wax ak ñoom, ku xam liggéeyu police la ak gendarmerie mooy wax ak ñoom, mooy man. Parce que dama jaxasoo ak ñoom. Jaxasoo gi ma jaxasoo mooy dama ci am ay nit, am ci xarit, am ci àndandoo, am ci ñoo xam ne suñu relation sax dépassé na alkaati ak citoyen Ma xam yu baree bare ci ñoom, xam seeni méthode, xam nañuy def ba jàpp la.
citoyen lambda.
Kon may wax ndaw ñi ñu dël ja, ñu delloowaat seen xel te bàyyi yi ñuy def. Parce que lépp lu waay nas fii ciy pexe ba jàpp ne di nga ci génn, fekk na ñoom xam nañ ko ba xam pexe yu raw ya nga xam ba mën la jàpp. Te képp koo xam ne nag yaa ngi nas yi pexe pour nasaxal réew mi, jàppal nañ dinañ la fekk ci sa kaw lal, yee la, jàpp la. Waxuma fekk ci mbedd, fekk la fa nga tëdd, yee la, jàpp la, ne la lii nga doon def ak lii, te doo mën a wax. Bu ko defee say mbokk ne fi di jooy. Nañ delloowaat seen xel te xam ne ñaari citoyen ñoo jote, góor ak jigéen. Jigéen a tuumaal góor, ñu war a dem layoo ji. Palais de justice mënuñu faa jaay doole Ousmane Sonko. Yor na 30 avocats, mënuñu koo jaay doole. Adji mii fii mu joggi 2 at, kenn du ko jaay doole ndax nit ñaa ngi fi di ko xool. May wax nag jigéen ñi nga xam ne ñooy jàppale seen moroomu jigéen, ñu bañ cee dugal genn farfarloo wala ak ragal. Parce que taxawaay bi ma gis ñu taxaw ko ci affaire Sitor Ndour bi, mooy AJS. Taxawaay boobu lañ waroon taxaw ci aji. Te ñi ngi koy xaar nag ci ñoom, ñu takk seen fit yi te bàyyi politique bi ñu rax ci seen biir. Jeunesse yi nag laay waxal, ndax parce que xale yi nga xam ne ñoo am ay 16 ans, 17 ans ba 22 ans ba 25 ans, ñoo nar a loru ci mbir yi. Ay paa ñoo leen jiital, ay mag yoo xam ne ña nga toog yor seen njaboot. Classe su Ousmane Sonko gi mi ngi ak njabootam, ay Habib Sy, ay Barthélémy Dias, ñoo ñuy tuddee Yewwi Askan Wi. Ku ne yaa ngi ak say doom, denc leen sa kër, di xabtal doomi jàmbur yi ñuy génn di rayante ci loo xam ne yëguñu, fekkewuñu. Nañ toog seen kër, jàpp seen njàmbur. Te li may waxaat rek, force de l'ordre yi kafuñu, reetaanuñu.
D'accord, ñu jeexal ak mbirum 10 millions yi nga xamante ne Sidi Ahmed Mbaye waxoon nga daf ko jël daw, mais ñu ngi koy recherché. Ci information yi mujj am, nee nañ jàpp nañu ko ba avoué na. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, loolu dëgg la. Sidi, maa ngi koy nuyu au passage sax, parce que xam nga affaire góor la rek. Defante la woon. Yàlla dogal na dem nañ ci yoon, yoon tranché na. Ba comme nangu na delloo li mu yóbboon. Loolu moom amatul benn
Jotul lekk xaalis bi, amul lu mu jot a lekk.
Non, parce que wóoruma ndax moom moo ko jëloon dem. Te comme gannaaw indeegul lépp, xaw ma lekk na, xaw ma lekkul. Léegi daal moom maa ngi toog di ko xaar te Yoon, man yoon ba ma jébbalee samay mbir ci yoon laa toog di leen déglu.
Yoon ngay déglu.
Te niñ koy jaarale nag lu aw yoon la, wax dëgg Yàlla. Nit ki bu jëlee yëfu jàmbur dem pare pour delloo ko, yaakaar naa ne warul am benn jafe-jafe.
Donc dañ ko may liberté nii pour mu dem.
Waaw, pour mu dem rek la, parce que boo ko téyee du am benn sens. Te procureur moom, intérêt ki porté plainte lay xool. Bu dee gis na ni kii ñu fay ko mooy intérêt, ah, bu kee nangoo fay, jàpp naa ne.
Ba Takkal nañ ko bracelet yi ñuy takkal gars yi?
Non, nekkul sous contrôle judiciaire parce que jotul àgg ci juge bi. Accord la boo xam ne d'accord na ko ak man, man mi ma tooñoon. D'accord na ci ak man, man d'accord naa. Signé naa ne may naa ko. Moom it signé ne ma may ma ñaan na. Loolu kay yaakaar naa jërul takkal bracelet.
Jarul takkal bracelet.
Ba waxoon na sax seeti na kii di Ousmane Sonko, ba waxtaan ak moom. Noo gisee jàngat Idrissa Seck bi mu def yëpp ci jamono ji, noo
Waa Idi, man dama gëm ne jëmmam ji cat da cee dugg, ndax Idi dama fi ma ko njëkk a kiyee muy wax ci wirde Seexu Tijaan.
Man jëluma ko woon.
Jëluma ko woon ak nangam. Kër gi kat borom dafa fii jeeg bu jékkiwul du fi toog. Kër gi yi di Seexuna Tijaan, jeeg bu jékkiwul du fi toog, ndax borom kër gi dafa fiir, muy Seexuna Tijaan. Kenn du ko foyee. Mu récité, gis nga candidat wu Cheikh, ku ci récité wu bul yaakaarat benn candidat. Cheikh ku mu football bul yaakaarati benn candidat. Moom moo ci boole boppam, waaye gars yi booleetuñ ko ci sax moom. Ay Macky Sall la bayeekoo naa ca, damay demaat samp sama candidat ngir lan? Réew mi. Idi na seet kum gunge.
Moo gën ci moom.
Moo gën ci moom, na seet ku mu gunge.
Jàpp nga ne mënatul am dara.
Déedéet, Idi na seet kum gunge, pas muy toog naan day samp candidat wu boppam. Na seet kum gunge. Bu seetee kum gunge, Yàlla mën na ko fa defal leen sax mu dund dund ni mag ba dem. Waaye pas ay sëñ Seex sama xarit la woon, nangam nangam et cetera, tarixa bi.
Te ñëpp xamee woon la.
Te ñëpp xamee la ci tarixa Cheikh, nga am ci li nga ci am, sa waxtaan ñëpp daan ko dégg, defal la ci loo xam ne fa tabaarakallaahu. Kon yooyu boo ci nekkee, dafa am noo war a doxee, am noo war a dundee. Yaa ngi dégg? Kon yooyu mooy mbir mi, pas ni mu ko bëgg a defee nii. Dégg nga? Waaye nag ëllëgam moom dana doon loo xam ne man de gisaguma ci yoon wu leer ci jamono bii may waxtaane yow yoon.